Bismillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa, wa radiyallahu an cheikh alxadimi, qaada allahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, tomb biñ leen fas yéene tàmbalil tey mooy lu jëm ci wàllu as-sawmu, muy wàllu koor. Wàllu koor nag, buñ koy waxtaane, war ngeen a xam ne benn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu sunu diine ji, muy diine lislaam. Ndax diine lislaam, xam ngeen ne juróom la. Ginnaaw baati seede yi, boo ca tegee julli, danga cay teg koor, teg ca azaka, teg ca aj Màkka. Kon koor benn la ci yooyu. Baatub as-sawmu nag, muy koor, buñ ko waxee, bu ñuy firi baat bi lugatan, maanaa jëmmi baat bi rek, bu arab ne as-sawmu, li muy tekki moo di al imshaaku ani shay'i, maanaa nga téye sa bopp ci dara, nga téye sa bopp ci dara. Moom ngeen jàngoon ca téere ba, alquranul karim, suratu Maryama, mu naan: inni nadartu lirrahmani sawma fala nukallima al yawma insiya. Mu ne man day tey duma wax ak kenn, dama woor, dama jàpp. Booba lam jublu ci jàpp la mooy bañ a wax ak kenn, mooy kon téye sa bopp ci bañ a wax ak kenn. Loola ci baatu arab des koy tuddee koor. Dafa woor ci loolu, dama woor ci ay caaxaan, mooy duma ko def. Waaye baat bi boo ko waxee ci sariatul islaamiya bii ñu nekk nag moom, boroom xam-xam yi dañuy wax naan mooy al imshaaku an shahwatay al batni wal farj wa ma yaquumu maqaamahuma min tuluuci al fajri ila gurubi shamsi bi niyatin qabla al fajri aw maa. Boo ko waxee, nañu wax naan mooy sunu borom santaane gi mu santaane saa yu weeru koor ñëwee nga téye sa bopp. Ñun ñëpp ñu téye sunu bopp ci wàllu ñaari bànneex yii, muy bànneexu biir ak bànneexu sëy. Nga téye ci sa bopp, bañ ko def, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def lenn luy taxaw taxawaayu lekk wala taxawaayu naan. Nga bañ a sëy tamit, bañ a def lenn luy taxaw taxawaayu sëy, diggante génn man ni yoog ya ca aju, danañ ci ñëw incha allah ca kanam. Loolu nga def ko bi fajar ji xaree ba keroog jant ba sox, te mu ànd ak yéene joo xam ne dana jiitu fajar gi wala mu ànd ak fajar gi. Yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allahu. Fi gayri ayaamil xayd wan nifaasi wa ayaamil aydi. Te loolu nag day fekk bu dee ku mel ne soxna yi, day fekk du leen fekk ci seen jamonoy période, jamono ja nga xam ne dañuy gis regal wala dañuy gis dereti wasin, ñu koy wax meret. Day fekkit koor gi boo ko bëggee du nekk ci jamonoy ayit. Loolu moom koorug naafila tax muy wax. Kon bisub ayit kenn du ko woor. Kon loolu mooy koor. Xikmatu mashruiyatihi, lan lañ mën a jàngate ci koor? Koor lan mooy xikma bi tax sunu borom farataal ko ginnaaw coobaree boppam? Xikmatu bi, ulama yi dañoo wax ne muxaalafatu nafs wa kasruha wa tasfiyatu miraati al aql wa tanbihu al abd ala muwaasaati al jaa'i. Mooy fexe ba def lu wuuteeg bakkan ak damm sa bakkan, jële ko ci bànneexam, yóbbu ko ci loo xam ne bëggu ko, te loolu di ànd ngërëmal Yàlla. Kon xam ne bakkan lu baax rek la bëgg, lu nooy rek, lu neex rek la bëgg. Moom bëggut lu baax, du xool ndax baax na, waaye day xool ndax dëppoo na ak bakkan rek. Di lekk, di naan heure bu la neexee, di tëdd nelaw ba heure bu la neexee, moom noonu rek la ko bëggee. Kon bu weeru koor ñëwee, tere ñu lool yi nga xam ne dafa daa dëppoog bakkan. Kon loolu lam ci jublu rek mooy yar bakkan bi ak wan ko ne ko ah, duñ la bàyyi nag ngay fital fu la neex jaar. Moom la Busayri waxoon: nafsu ka tifli in tuxmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimu. Bakkan moom daa mel xale buy nàmp, boo ko bàyyee muy nàmp day continuer nàmp rek, boo ko ferelee nag dana xaw a metti waaye dana fer.
Ak sellal sam xel, koor day sellal am xel, waaye day tax jaam bi xam lan mooy xiif. Xam lan mooy xiif. Léeg-léeg nit di la yalwaan ne la dama xiif, bëgg lu ma lekk, da ngay defe ne day caaxaan. Waaye bu fekkee ne dañoo farataal koor, nga xam ne ñaam alal heure bu leen neexee lekk, bu koor ñëwee sunu borom ne leen li ngeen ni moom seen alal ji, téye leen seen biir yi ak seen sëyukaay yi, mboolem luy xeetu bànneexe téye leen ko. Loolu dana tax bu ëllëgee buñ gisee ku ñàkk danañ xam ñàkk ni mu mettee, ndax ku ñàkk doo am loo lekk. Kon dana tax nit ki xam lan mooy xiif. Am na ñoo xam ne bu dutoon koor suñ borom may na leen teraanga joo xam ne duñu xam lan mooy xiif. Moom koor moom mi nag sunu borom kañ la ko farataal ci kaw jullit ñi? Boroom xam-xam yi nee nañu koor ñi ngi ko farataal ci atum ñaareelu gàddaay gi, ginnaaw ba ñu duggee weeru Saabaan ba am ca yaari guddi. Maanaa bi yonent bi jógee Màkkatal Mukarrama dem te gàddaay Madinatu Munawwara te ñu tàmbalee wàññi at yi, at ma ca njëkk, at ma ca topp rek, ba ñu duggee weeru baraxlu ba dugg ca tuuti rek la sun borom wàcce faratay koor. Li koy tegtale nag bari na lool ci alquran. Bokk na ci laay ji nekk ci suratul Baqara: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Muy wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ngeen yëg ne gàcc nañ seen kaw faratay koor. Ne nag loolu nag du lu bees, ndax gàccoon naa ko ca xeet yu njëkk ya. Li tax ma gàcc leen ko nag mooy rek damay séentu koor def ci yéen ak ragal Yàlla. Kon loolu mooy koor. Kon gis nga ne koor lii résultat bi mooy boo wooree ba génn ca koor ga mu def ci yow ak ragal Yàlla. Sun borom nee na ndax lee ngeen am ak ragal Yàlla ci biir koor gi. Ragal Yàlla gi nag mooy boo xiifee nekk sab néeg, yaa ngi yor sa frigo sa biir néeg, mën naa am, mën ngaa lekk kenn du la gis, mën ngaa naan kenn du la gis. Kon boo téyee sa bopp lekkoo naanoo sëyoo rek, kooku Yàlla rek moo tax. Moo tax koor moom ñaare bariwut lu ci doomu aadama bi di ngistal. Waaye beneen laay ji wane farata ji ba léegi rek mooy fi muy waxe naan fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Képp koo xam ne gis nga terutel yi, gis nga weer wi, na daal di jàpp ak koor. Koor nag noonu mu ñëwee ci alquran, noonu la ñëwee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon naa ko ca tàmbali ba bi muy jàngale naan buniyal islaamu ala xams: shahadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itai zakati wa sawmi ramadan la ci teg, wa xajul bayti. Maanaa nee na seen diine lislaam jii de juróomi poto moo ko yenu. Poto bu njëkk bi mooy tudd baatu seede yi ci Yàlla ak yonant ba, ba ca tegu di julli, ba ca tegu di joxe asaka, ba ca tegu di woor weeru koor, ba ca tegu di aj màkk. Loolu mooy poto yi nga xam ne moo tee lislaam. Kon foofu ñëw na ci xadis bu wér ak xadis yu bare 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 bare. Bu dee ci ijmaa tamit, ijmaaul ummati, boroom xam-xam yépp daje na ci, amul genn wuute ci ne koor day farata la joo xam ne ku ko weddi ne du farata, kooku dees koy jàppe ab yéefar. Xutila kufran illa an yatuuba kasairil murtadina. Des koy jàppe ab yéefar lu dul ne dafa tuub. Waaye koo xam ne nag xam na ne moom koor lu war la, wa man i'tarafa bi wujubihi wamtanaa min fi'lihi inaadan aw kasalan aw fisqan. Koo xam ne moom xam na ne koor day farata la, waaye dana nag du ko def, moo xam dafa tàyyel, moo xam lu ko dal daal, moo xam dafa saay-saay, kooka moom it dees koy rey, dees koy gëtën. Waaye nag ginnaaw bañ ko yeexee, ginnaaw bañ ko labiré ci lépp lu jëm ci wàllu koor, di ko ci wax, di ko ci wax, labiré ko, dañuy bàyyi ba weeru koor ñëw ba ñu koy labiré, di ko labiré ba dem ba fajar jot, ba heure boo xam ne nag fi ne bu ci yéene wut dugg ci koor gi, xëdd dana paase, te kon ku woor bis bi dana paase. Buñ ko labiré ba sonn nag, ba loolu nga xam ne yéene sax xëjatu fa nag, su boobaa wax nañ ne dees koy rey. Buñ ko reyee nag dañuy jàpp ne ab jullit bu jëfewul ndigal rek lañu rey, waaye deesul jàpp ne ab yéefar lañu rey. Kon loolu moo aju ci àtte bi. Koor nag ulama yi wax nañ ne biñ koy doog a farataal, kaana saxsu muxayyaran bayna sawmi wal itaam, tuma nusixa bi xawlihi fa man shahida minkum sahra wa wajaba sawmu ila layli, wa wajaba sawmu ila layli wa ubiha altaamu walsharaabu waljimaa ila al isha aw nawmu ahadihima fa yaxrumu jamiha dalik. Koor, borom xam-xam yi nee na bu njëkk biñ koy doo ko farataal dafa nekkoon suwaa, maanaam nit ki moo daa tànn benn nga woor weeru koor ci bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak lu ko nuru, wala boog nga lele. Nga xam ne comme neexoon borom alal yi mën nañoo bañ a woor bis bu nekk rek ñuy lele. Waaye loolu laaye ji nga xam ne moom la alxuraan doon wax nan képp ku gisate weeru na nga woor na nga jàpp, loolee moo dindi loola. Léegi nag koor rek la nit ki mën a def, jële koor ga ca xaruk fajar ja ba ca guddi ga. Bu guddi masaan jot nag ca bu njëkkaan dañ na naa léegi lekk dagan na, maanaam bu dog masaa jot lekk ak naan ak jaxasa sa soxna day jot ba keroog gee, ba keroog gee. Comme kon koor ni mu mel nii nga xam ne guddi gépp da ngay lekk ak naan, biñ koy doog a farataal booba melutoon noonu. Maanaam buñ xasee ba dog jot rek loolu xam naa lu metti woon la, da ngay mën ngaa lekk, mën ngaa naan, mën ngaa jaxasoo ba keroog gee jot. Bu gee jotee yooyu yëpp day daal di araamaat ci yow. Nga xam ne jaxasoo sa soxna sax doo ko man, nga xam ne ku fi sa soxna nelaw doo ko sañ a yee ne ko damaa bëgg a jaxasoo, déedéet doo ko sañ. Waaye loolu xadis boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu, wax nañ ne daa fekk soxnaam di nelaw ci diggante boobu nga xam ne ci nga mën a jaxasoo sa soxna, te boo fi jaxasoowut sa soxna ba gee jot doo ko sañati. Omar fekk soxnaam muy nelaw mu bëgg a jaxasoo moom, daal di tuumaal soxna sa ne ko nelawoo, ne ko nelawoo. Xëy na soxna si da doon nelaw nelaw wala lu mën a xew daal, moom fekk na ko mu tëddoon jàpp ne day nelaw. Omar ne ko nelawoo, daal di koy forcé, daal di joteeg moom. Neenu alxuraan xam ne nag mbir mi diis na, ñu daal di wàcce laaye wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri. Alxuraan naa léegi daal may naa leen guddi gépp rek, léegi mayatuma leen diggante dog bi dog jotee ba gee, waaye may naa leen guddi gépp mën ngeen di ci lekk, di ci naan, di ci jaxasoo ba keroog ngeen mën a xàmmee leeraayu xaruk fajar ji ci lëndëmaayu guddi gi. Leeraayu xaruk fajar gi ci lëndëmaayu guddi gi. Bu demee ba mu wër ne la guddi gi kat fi ne mi ngi tàmbalee dem, fajar jaa ngi xar leer, mooy jamono yooyu ñuy salaatu, mën ngeen a lekk ba foofu. Kon foofu la xëdd yem. Am na jeneen laaya joo xam ne dara wax naa uxilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa xafa ankum. Doog wax ne falaa nabaasiruhunna. Nee na tere woon naa leen ngeen joteeg seen soxna yi ci guddi gi weeru koor, tere woon naa leen ko, waaye dem naa ba gis na diis na, léegi kat yàlla may na leen ko, léegi man ngeen a jaxasoog seen soxna yi, ndax gis naa ne diis gi mu diis taxoon na am na ñoo xam ne daan sàcc joteeg seen soxna ci guddi yi, yaakaar ne yàlla xamu ko te yàlla moom lépp lay xam. Léegi nag gis naa ne loolu diis na, oyofal naa ko, may naa leen ngeen joteeg seen soxna yi ci guddi weeru koor. Looloo ko indi, waaye bu njëkk moom loolu sax amutoon. Xam naa bu continuer woon moom dana metti lool ci njóobeen yi nga xam ne topp bakkan rek lañu bëgg. Kon nag lii mooy seen tàmbali bind ci wàllu weeru koor. Incha allah des na ko continuer bu soobee yàlla ba keroog weeru saabaan bii ñu nekk jeex. Xëy na boo boobaa dana fekk mboolem lu jëm ci wàllu koor dana mat, dana nu andi mboolem lu yàq koor ak luñ ci digle luñ ci tere. Su ko defee nit ñëpp rek maa su ko xamee noonu. Kon mu nekkoon seen mbokkum taalibe Alioune Badara Ndiaye. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.